Xibaar nag moom léeg-léeg mu ñëw neex, léeg-léeg mu ñëw naqari. Sama rakk jooju ngeen doon dégg ñu di ko wax Serigne Modou Gueye Gandigal, moom la Yàlla moom ci heure 3 heures tey. Daanaka nag maa ngi yéene ci bokk yam, ndax moom feebarul woon. Waa këram añ nañ ba noppi ca Ndakaaru rek mu dugg tëdd di nelaw, foofu lañ ko fekk Yàlla def na li ko soob ci moom. Nit ku nekk nag ak na ko Yàlla jële ak waxtu ba mu koy jël. Ñoo ngi koy tàggee ñi nekk ci Urasul Irada ñëpp, bàyyiwuñu kenn kenn kenn. Suba daal diggante 9 heures jëm 10 heures lañ koy denc. Daanu ko denc ci armée di Sëriñ Tuubaa yi mag yi ci Njaaréem. Incha allahu Yàlla bu defee jàmm danañ fa teew. Wàllu ñaan ak sarax gi nag suñu kilifa ko yore, waaye denc gi moom danañ ko def suba diggante 9 heures ba 10 heures daal lañ koy def. Képp ku ko dégg nga jottali ko sa moroom. Serigne Modou Gueye Gandigal, sama rakk bi nekkoon Ndakaaru, moom la Yàlla jël ci waxtu 3 heures ci bëccëg. Ñi waajale nañ ko Ndakaaru di ko yóbbu Njaaréem. Suba ci 10 heures lañ koy denc foofu ci armée li kër gu mag yi ci Njaaréem. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.